Média, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun, fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Xalass, suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Ni ñu ko baaxoo ci semaine bi yëpp, li ko dalee lundi ba vendredi. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax, di ziar sa gos bi, xaw ma fu mu ne tàggoon na la.
Non, tey moom daa nekk ci yitte.
Ci yitte, kon baax na.
Xam nga aba ngarale bi ko sonal, daa nekk ci yitte.
Waaw.
Mais incha Allah suba rek.
Mu daal di ñëwaat.
Ay ca mu dellu si ci équipe bu Xalass.
Jaajëf. Jaajëf, di leen ziar, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew, di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu ci émission bi rek, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla na waa Sénégal gépp am jàmm, ñiy déglu ñëpp yàlla nañu am jàmm, waaye Njaay ñi dégluwul yàlla nañu am jàmm, ñi nangu yàlla nañu am jàmm, ñi nanguwul yàlla nañu am jàmm. Tali mewaan ba gëj naa ko wax, dégg naa gaa yaa ngi ci nag, ñi ngi dégg naa ñi ngi ci affaire yi, waaye tali mewaan bi moom wax dëgg yàlla Njaay ñaanal ñu ci.
Amiin.
Waaw, ñaanal ñu ci tali mewaan bi.
Yàlla na ko yàlla sottal.
Lycée Amadou Cissé Pire, ñaanal ñu ci.
Waaw.
Waa Pire bëgg nañ foyer des jeunes de Ndiaye.
Ah, ñun ñii waa Ngaabu bëgg nañu tali bu jugee ci alt bi dugg ci biir dëkk bi.
Ndiaye Suñu foyer des jeunes ba ñaaw na de Ndiaye.
1 kilomètre de tali la. Waaw d'accord, mais suñu rang-rang bee ko gën a metti ban.
Ndiaye, Ngaabu mën naa xaar Ndiaye.
Ah, lu tax Ngaabu di xaar? Dañoo ñëw ba ci buntu bi yamale fa autoroute ba, xanaa kay loolu mooy.
Ndiaye, am ngeen autoroute Ndiaye, ñun amuñu dara ñun waa Pire Ndiaye.
ci dëkk ba.
Ndiaye, suñu foyer des jeunes bi.
Auto waaw, bala nga wax foyer des jeunes kay xool fu nit ñi jaar. En parlant de Taliban.
Waaw.
Gaa ñi war nañoo gën a yokk sensibilisation bi ci ñi ngi ci. Ñi ngi ci moom. Ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan. Waaye war nañoo gën a yokk sensibilisation bi ci kaw tali bi. War a gën a yokk surveillance bi ci kaw tali bi. Ban lii faatu ci tali bi ci accident.
C'est trop, c'est trop.
Doy na war de.
C'est trop, waaw, ginnaaw dogalu sunu borom de tamit de, ah kii ngi ci indiscipline ngi ci.
Waaw, mooy tuddee dafa war moom.
Waaw, indiscipline daal ñu ngi ci Njaay dëkk bi daal mi ngi noonu rek gars yi.
Xoolal li xew ci diggante accident bi am démb diggante Sandiara ak Caajaay.
Boobu daanaka mën naa ni bi xalaas jeexee ci la accident boobu am.
Ci yor-yor gi ci suba si.
Waaw, parce que ñun ña fa nekkoon ñu ngi ma doon yónnee image yi ci tàng-tàng bi noonu, mais yéeme na avant ñuy.
Mais xam nga loolu doone oto moo mbëkk oto, nee nañu benn bus bu doon daw, tali bi tooy, mu glissé, dérapé.
Mbëkk garab gi.
Mbëkk garab gi. Léegi loolu moom no loolu noo ko mën a waxee?
Mais bis yi amuñu équilibre. Gis nga booy yi jaar dawal bis yi, ya xool nga leen.
Waaw, bari na ci
Su la bis rombee da nga xool ki kay dawal kan la. D'abord nga xool comportement am. Beneen bi mooy bis yi na mu jógee ca dëkk tubaab yi. Dañoo ñëw ñu yokk ci lu ci tubaab bi ki ko defar. Ah, man de man kaw kaw bi ba ma demee France, bis yi gisuma mu am porte bagage ca kaw.
Déedéet.
Gisuma mu am Versailles.
Waaw, Versailles mooy baa bi nekk ci digg bi.
Waaw, te man ba ma fay dem damaa tombé woon ak train yi grève. Ma jël bus Paris ba Bordeaux. Xoolal ma lool, bis boo xam ne bis bay mel ni ci sa saalu kër nga toog. Waaye fii bis yi nii soo ko toog da ngay fay 10 000 di mut muti ba yegg. Amee moo tax tey su nee Dakar dem dikk yi, suñu waxee gars yi di mer, mais Dakar dem dikk yi nen gars yi ne leen gars yi jàppale ñu kii Dakar dem dikk, Sénégal dem dikk bi. Arrangé na gars yi.
Foofu lañ ko waroon def. Gis nga ñiy def transport inter kii. Nu mu dañ leen a war a responsabiliser. Ñu ne par exemple boo amul tel âge, waroo dawal bus dëkk ak dëkk. Waroo ba dawal bus de transport. Xam nga jeunes yi du ci baree bari. Ñooy nekk ci kaw tali bi di njëkkante di maanaam conscience bi ci war lañ dul am.
Waa ji Jóob daal jàmbaar la, xaw ma ki sant Jóob te yor nekk Dakar dem dikk. Wax dëgg yàlla nañ xam nga nit kuy liggéey nañ ko wax, nañ ko wax ni ko yaa ngi liggéey. Sénégal dem dikk amu fi woon. Sam papa yenn saa yi day jógee Pire, day jógee Ndakaaru fii nii 15 heures balaa 16 heures mu yegg Pire. Toog ci sa Dakar dem dikk mu sedd guy ngay seetaan télé. Jënd ticket en ligne, mais loolu c'est bon, nañ fay publicité, d'accord, mais.
Yow loolu rek nga ne jàmbaar la.
Non.
Loolu rek nga ne jàmbaar la.
Te moom laa gis moo ko fi
Waaye ma ne li mu fi def ay moromam a ngi def lu ko raw.
Waa kon ñooñu jàmbaar lañu.
Ak njàmbaar feeñu fi.
Dama ni ñoo waa Njaay.
Waaw.
Ñeneen moroomam yi mel ne moom di def lu ko raw tamit ñooñu ay jàmbaar lañu.
Def loo rek.
Waa kon ka ko def loo jàmbaar la.
Ban sa impôt la ñuy dagg ak sama impôt.
Waaw.
Boole ko jox leen. Ñu doxal.
Waaw, am na ñun ko dox te doxaluñu.
Feeñu fi.
Njaay, dañ laa jënd yow, dañ laa fay jox la ay journaux ni la doxalal revue de presse mu dox.
Ah waaw, da Mais du sama njàmbaar de.
Jàmbaar nga. Jàmbaar nga ci liggéey liggéey.
Te kenn dégluwuma. Njàmbaar gi du feeñ.
Yow xanaa da ngaa jotee waa ji.
Waa ji dama ko xam sax.
Nu sant moom?
Ah.
Jóob nan Jóob.
Yàlla xam na ne xaw ma ko de. Musuma koo teg bët. Xaw ma fu mu féete. Ci télé bi daal laa ci yem ak ci média yi.
Foo leen di daje de.
Déedéet, bu ko ci àdduna.
Njaay.
Waaw.
Ñu dem Jolof wala ñu dem ca kay xees ak kay ñuul?
Waaw, ñaar la de.
Kay xees ak kay ñuul.
Xam nga Jolof bi démb danga ko fee diggee woon.
Jolof bi dafa yéeme Njaay, te su jàllee moom doo ngay jàll tey. Njaay, lii film la, ñoom saa neex laa ko bëgg a jox.
Ñu def ko kii.
Billaahi, affaire bu yéeme te lii ñuy waaj a
Doo ma ciy xeebe ban.
Waaw.
Sa scénario bu compliqué nii doo ma ko jox ma film def ko film.
Xam nga da ngay waaru, am na théâtre yu bari yu daw yi daw Nollywood, yaa ko bind. Ah, looy nëbbatu, looy nëbbatu?
Waaw, léegi bàyyil noonu, bàyyil noonu.
Njaay.
Déedéet, andil ma kii ñuul ak a xees.
Indi kii ñuul ak a xees kon. Su Jolof bi kay dina dem ba suba, xam naa Njaay.
Après ñu soog a dem Jolof. Ban?
Kii daa feebar, artiste la, day ñuul ak a xees nee na.
Te nga ne day moom day gént.
Di sëy rek.
Di sëy rek.
Déglu ko.
Man nag côté bu ma dëkkee tamit, wax dëgg Yàlla, donte am naa si respect si li may def daal, mais dafa am loo xam ne daal moom xaw a jaaxal si sama bopp tout le temps, tout le temps, wax dëgg Yàlla. Parce que boo gisee daal, man am na benn feebar boo xam ne ni ba daanaka moo xaw a nekk si man daal, jaaxal ma. Te loolu boo xoolee maanaam daf may soppi daal, daf may soppi carrément. Xam nga léegi-léegi mun naa xees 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 boobu daf may yéem, léegi-léegi mun naa ñuul kuk kuk, xam nga sama biir làmmiñ bi di am ay genre picc ak yooyu. Te li mu gën a sonal sax Ndoye Bane loolu quoi, li mu gën a yéem man nelaw moom mënuma ko, billaahi. Waaw, gars yi dañuy yaakaar ne peut-être si li mu nekk li ma yëngu si aar bi mooy tax may mel noonu. Waaw, maanaam mun ngay dégg sama son sax, man boo ma gisee sax naan kii woyul lii quoi, par rapport ni may dégg ak bu ma gis nu may mel sama jëm. Waaw, te Ndoye Bane lu mu gën a métti mooy que ne chaque guddi, chaque guddi moom sa waay man li may sëy dafa bëri, maanaam di sëy ko du gis dafa yéeme. Parce que yaa Rasulullaay, damay tëdd ba guddi, démb démb si guddi la ma dal. Su ma tëddee ba guddi, maanaam affaire buy ñëw si man damay sentir day mel ni glace la may duggee, mais bu ma sentir bu ñëwee si man, billaahi sama awra du mën a taxaw. Waaw, fa lay nekk di kërti kër si lal bi, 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 di kërti kër si lal ba gis sama bopp. Billaahi, chaque jour que jëfee nag noonu ma affaire di ma dikkee, tanta man gisuma sama bopp rek du bàyyi. Waaw, fu ne fajoon naa, fu nekk dem naa, fu ne sëriñ bu ne, mais li may wax daal mooy daa mu nekk sama biir yaram, mais li nekk sama biir yaram boobu moo ma jaaxal tamit, parce que nit tam bu amee naqaram ñëw bu wax la kay solution la bëgg, mais koo koy laaj li nekk sa biir yaram, man li nekk sama biir yaram boobu daal laa kii daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, man dañu naan rek man damaa sës daal, sama voix bi sa bëgg moom sa mu gën naturel, wallaahi damaa sës rek. Waaw, am njàkkare, jaaxle, sonn trop nag, wallaahi azim. Yàlla dénk na ma lu bëri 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 loo xam ne sama liggéey mën naa ko, mais mënuma jëriñu, wallaahi. Waaw, si aar bu ma nekk Yàlla def na mën naa ko trop nag, mën naa ko trop trop. Waaw, ba li may wax ak yow nii samay affaire boo ko déglu woon da ngay d'accord man li may def, mais boo ma gisee nga ne kii woyul lii. Waaw, boo ma gisee di ma ñee, boo ma gisul di ma ñee, te boo ma gisee nga may yërëm quoi, du ma comprendre, mënu ma nekk. Wax dëgg Yàlla, loolu daal moo ma jaaxaloon trop trop trop, moo tax daal ma ne ah naa jéem a envoyé waaw affaire bi rek yéen ak Mouhamed Ndiaye affaire yi noonu daal. Waaw, peut-être xëy na moom Yàlla mën na dogal daal ma am si solution daal. Wallaahi man bëgguma xaalis, bëgguma dara. Waaw, soxla ma xaalis, soxla ma dara, mais li ma soxla rek mooy que ne waaw li ma dal nii daal te Ndoye Bane mënuma nelaw, wallaahi azim, nelaw moom bokkul ci sama dund, mënul nekk. Di seeg loolu gis dafa yéeme, damay tëdd ba guddi laa affaire bi ñëwee si man sama awra bi dootul taxaw. Waaw, lan lay topp di ko tëñax di ko, waaw ñii dañ ne ma rab la xaw ma daal, mais daal jaaxal na ma trop trop.
Waaw, sëñ Babou, yow ay dégg nga.
Loolu de nattu la.
Waaw, nattu la, nattu
Nattu bu yéeme la. Léegi nag xam nga ñun lu ñuy ñaan. Moom dafa am problème. Yaakaar ñu ci te suñu ci yaakaaree mooy yaakaar na ci waa Sénégal. Ndax fii la ko waxee, donc bëgg na Sénégalais yépp dégg ko. Képp koo xam ne yaakaar nga ni mën nga ko cee ñaanal, wala nga xelal ko ci, mu tàggoo ak li mu nekkee.
Li ko dal, waaw.
Ñuul ak xees bi moom gëw ma ne lu nit mën a dindi la. Mais li muy gént nekk di sëy ku mu xamul.
Waaw, xam naa ay rab ak yooyu la rek.
Voilà, loolu la quoi.
Surtout gars yi nga xam ne ay rabalog lañ tey déglu émission bi te yooyu la ñuy liggéey.
Rabalo.
Daal suñu contacter dinañ ko boole ko waa ji mu jàppale ko.
Waaw, nañ ko jàppale.
C'est important.
Waaw waay.
May seetaale sama waa ji Cheikh Amar. Waaw, dëgg Yàlla, jàmbaari Serigne Touba jooju, jàmbaari Serigne Saliou jooju nga xam ni daa am soog démb. Yàlla ko ci Yàlla yëkkati moog ña mu àndaloon def choc ba ñëpp.
Amiin.
Bu yëf ya seddu guy.
Amiin.
Mu jëlee ca wér-gu-yaram bu baax a baax a baax, ndax amal na njëriñ réew mi, amal njëriñ askan wi, amal na njëriñ jullit yi.
C'est vrai, démb de ci ngay gën a xam fi mu toll nit ñi.
Laay laay la la.
Bari nay seede yu nit ñi yëkkati jëmee ko ci moom, ñu ko xamul sax ñaanal nañu.
Waaw waaw waaw.
Donc comme li nga wax rek, yàlla na ko Yàlla yëkkati foofu mu tëdd ci barke wasilam wa Serigne Saliou Mbacké.
Amin amin amin, ku am njëriñ la. Njaay.
Ban?
Dañuy dem Jolof.
Menn ma sama cosaan fa ma dëkk.
Waaw, Sëriñ ba Jolof boxaaba ba moo dëkk Jolof.
Xamoon nga ne man Jolof laa dëkk.
Waaw, yéen ñeen Njaay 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 Njaay.
Du Njaay yëpp nag de.
Xam nga Alburi moom da doon jéem a bari dëkk yi, toog génn rek, génn ca dex ga rek, toogee ne di ñàngal ñàngal lu ñu boole ko.
C'est Alburi dañ la fiy
Waaye ba ndaw sa tegee noppale ga. Def ko ñaari tànk. Mun ko was ñett.
Waaw.
Ci laa xam ne jigéen a bari pexe. Mooy ba mu génnee ca ndox ma rek, ca dex ga. Yàgg na ca dex ga lool. Taxaw toog ni di wax ak waa dëkk ba. Waa dëkk ba am kuñ ko ëffalal. Ndaw sa teg ñaari xeer bëgg a teg cin li, cin li daanu. Ndaw see ko def exprès bu ko waxloo. Waaye wax na de.
Ne ko was.
Jigéen ñi ku ñu mënta wax loo amul. Ñu déglu ba Jolof, déglu leen. Sëñ Babou, yow ay dóorkat, maanaam ay sàcc lañ leen mën a tuddee, ay dóorkat lañ ci wàllum baatin. Dañoo ñëw dóor la, lekk sa xaalis. Mbir mi nu mu demee?
Waa ji daal, waa ji dafa ñëw fii, ma doon ko luyal oto. Ma koy luyee oto, luyee oto ba mu yàgg, mu ne ma am na beneen sëriñ bi ma la bëgg a booleel. Mu ne ma sëriñ boobu boo demee bu la defalee ay bagages léegi nga tekki, parce que man dama laa yéene te paa bi dafa def ma gis. Ma ne ko mais tey parewu ma. Bu ma toppee nag ba mu yàgg, moom mu ne ma léegi dama la koy paas, su ma demee foofu dama la koy paas. Mu dem foofu paas ma paa bi guddi. Ma woo paa bi, mu ne ma woo ma daa 10 minutes. Ma toog 10 minutes, ma woo ko, mu ne ma da ngay wirdi yaa latifu 1000 yoon, boo paree nga woo ma. Ma wirdi yaa latifu 1000 yoon, pare woo ko. Mu ne ma ok, boo xëyee suba nga jënd siwo bu bees boo xam ne kenn mosu ci sangu, nga def ci ndox ba mu fees, nga jënd ci guro ñaar yu xonq ak benn bu weex, nga def ko ci biir. Ma jënd siwo bi, def ci guro, def ci ndox ba mu fees, ma def ko sama suufu lal. Mu ne ma boo xëyee nga woo ma. Ma xëy woo ko, mu ne ma léegi del wutal 2 millions nga def ko ci biir, nga sangoo ko, mu dugg sa biir yaram. Non, lépp da koy étape par étape lañ koy def. Étape par étape. Léegi nag bi ma wutee ndox bi def ci siwo ba pare, mu ne ma léegi boo paree nga paa bi?
Paa bi ngay waxal Wala ci moo lay wax?
Waaw, paa bi Boobu paa bi laay waxal directement.
Moom la jox numéro paa bi rek génn ci.
Bu ma présenté paa bi, après ñu jëlante numéro maag paa bi. Léegi paa bi laa doon waxante directement. Mais Paa bi moo tudd Amadou Ba.
Paa bi moo tudd nan?
Paa bi moo tudd Amadou Ba, mu ngi dëkk côté Daara.
Yi ngay wax ak moom yëpp mosoo ko gis?
Non, téléphone rek, téléphone rek la ñuy wax, te moom daf may rappellement, du ma woo moom rappellement rek la lay def pour nga woo ko. Léegi bi ma ko woowee, mu ne ma wutal 2 millions nga def ko ci biir siwo bi.
2 millions.
Waaw, ma ne ko non, fi ma nekk yoruma 2 millions. Mu ne ma demal abi, boo amee dinañ la abal. Li ma ci gën a jaaxal, demal lebi, boo lebee dinañ la lebal. Li ma ci gën a jaaxal, ma dem lebi. Bi ma lebee ñaar laa leb, troisième ba mu jox ma. Mu ne ma boo jotee xaalis bi nga woo. Ma ne ko ah, am na ki ma dina ma jox ngoon. Mu ne ma boo jotee xaalis bi nga woo. Ma jot xaalis bi woo ko. Bi ma ko wénee ma xaalis baa nii sama loxo, mu ne ma defal ma ko wari. Bu ma nee defal ma ko wari, cee ji boppam ma coupé, cee woo ma. Cee bi nga xam ne moom booleeg paa bi, mu woo ma nee ma léegi bu ko def wari, boo ko defee wari foofu noonu du ñu am monta bi, envoyé ma ko par Orange Money. Ma dugg ci Orange Money, envoyé ko ci par Orange Money. Boobu njëkk na ma digal ay saraxu gëlëm, ay saraxu nag.
Nga def.
Ay saraxu nag, lépp laa def, lépp ci liggéey bi.
Mais ñaanu lan la la doon ñaanal?
Mais ñaan daal ay ubbeeku, ay xam nga dangay am alal léegi léegi, alal kenn du ko liggéey, dañ koy lijjantee, affaire yooyu la lay gëmloo.
Mais li ngay def bi ngay def affaire bi, yaa ngi woon ak sa sago wala?
Mais parce que moom say xam nga ñàkk sa sago koy mënul weesu essay lu ñu la laaj nga koy jox te amoo ko, da ngay nekk di ko leb di ko joxe. Li ma jox yëpp dama ko leb.
Dalaa jox loo sangoo wala?
Joxuma loo sangoo, mais man liñ ma wirdeloo depuis bi ma ko wirdee ba léegi daal, boobu daal luñ ma laaj rek def naa ko. Depuis bi mu wirdee yàlla teewul 1000 yoon moom tëdd, liñ ma laaj rek defe naa ko.
Moom du doon ñëw fii?
Non, ñëwul fii, cee moo fi nekkoon. Cee moo fi nekkoon. Cee luyee naa ko oto. Oto bi actuellement nii mu ngi ak ñoom ba léegi, nanguñ ko indi. Fayatuñ ma location, oto bi mu ngi foofu ba léegi, nanguñ ko indi. Mais boobu ba léegi liñ ma laaj rek ma jox ko. Bu ñu demee foofu sangu ji, bu ñu nee bu ñu joxee rendez-vous, ma tëdd guddi.
Bi 2 millions yi demee.
2 millions yi demee, mu ne ma léegi essay préparé ma ñëw. Bi ma préparé ci guddi bi, mu toog ba ay 11 heures ci guddi, mu raf ma rappel ma woo ko, mu ne ma foo nekk? Man nag maa ngi sama kër. Mu ne ma léegi lan nga bëgg? Ma ne ko damay ñëw foofu, yaa ma waxoon 2 millions bu ñëwee da ngay ñëw. Mu ne ma noonu bul ñëw, xaar ba ma pare, parce que say rawxaan nangooguñu. Ma ne ko am. Mu ne ma toogal ba ma pare, su ma la wooyee nga ñëw.
Te da lay gëdd.
Da lay gëdd, yuuxu la. Da lay gëdd, yuuxu la. Boo pare nee ma am na onze, dama ne bu ma merloo, bu ma merloo la ma wax, bu ma merloo. Ma coupé sama téléphone. Mu toog jour bu ñu waree ñëw nag, Ci guddi ba su may tëdd damay def sama téléphone silencieux. Bi ma yeewoo ma gis rappellement ay bëri, rappellement yu bëri ci téléphone, sama téléphone. Ma gis Cee ju boppam woo ma. Audio boobu envoyé naa la ko sànq. Cee nee ma man de ñëw naa sa koñ ci audio bi, xaar naa la ba son, paa bi woo na la ba son, mais dafa am benn cuuraay bu ma ko war a yóbbul, maa ngi nii ci di ko yóbbu ci guddi bi. Kon léegi boo xëyee nga woo ko. Bi ma xëyee yeewoo ma woo paa bi, paa bi ne ma démb woo nañ la ba son, mënu la jot. Ma ne ko su may tëdd damay def sama téléphone silencieux. Mu ne ma il faut ngeen ñëw tey daara, mais bu laa ngeen ñëw da ngay dem jënd.
Yow kan?
2 mètre maag Moustapha Touré. Mu ne ma da ngay jënd 2 mètre terkal, wut 1 million nga takk sa ndigg. Mu ne ma non abal. Ma ne ko non, fi ma nekk nii mënatuma ab, parce que li ma la jox yëpp, li ma leen jox yëpp dama ko am. Man mënatuma, waaw, dama ko leb, mënatuma leb kenn. Mu ne ma non, il faut nga am loo demal nga lijjante ko rek yuuxu. Bu ma amee loo demal nga lijjante loolu nga ñëw. Ma coupé, woo Touré, ñëw fii xeesi. Touré ne ma kon jëndaale mètre tergal. Ma dem marché jënd 2 mètre tergal pour man, jëndaale Touré pour moom. 15 minutes mu waat ma téléphone, mu ne ma waaye rawxaan yi nangu ne, mais il faut nga jënd 100 000 terkal.
100 000?
Waaw, 100 000 terkal.
Perkal xanaa moom dalaa bëgg a rey.
Léegi ma woote ca wari ba, ca 100 bi laa woote ca wari ba. Ma ne ko envoyé leen ma cee 100 000, ma joxe numéro cee, envoyé 100 000 francs, ñu envoyé 100 000 cee. Moom paa bi fa mu woo ma, même pas 30 minutes mu woo ma ne ma jot naa ca xaalis bi ak terkal bi.
Dégg nga Ndiaye?
Waaw, mais dafa mel ni wax ji daanuwul de.
Daanu, dañuy envoyé xaalis mi jëndul leen. Ndax xam nga 100 000 percal da nga koy envoyé ci yónnee ko Amadou Ba.
Ci mooy ki nekk fii di courtier.
Waaw, di ci courtier Amadou Ba ma ca Jolof.
Amadou Ba ma ca Jolof moo ne mooy def.
Waaw.
Affaire u sëriñ tu yeeg.
Voilà, mooy seefu ci. Ci nag moom mooy guetteur bi, moom mooy ñëw ci dëkk bi di ko wutal maanaam genre nit yi. Xam nga jàpp ne kii dawal koto oto, jaay koto oto la. Biñ ko wutloo xaalis et tout et tout, bi mu koy wut ci la contacté ku ñuy wax Moustapha Touré, benn grand la boo xam ni xam naa dañoo ñëw garage am di waxtaanam noonu, ci place am di waxtaan ak noonu rek, kii génn si. Moustapha Touré génn si, mu ne ko kaay ma présenté la sama xarit bi, maamam ma nga Jolof, moo may defal ay ñaan, ku mën a ñaan lay tout. Te xam nga soo amee sa nit yéene ko lu baax li nga yéene sa bopp, da nga ko ciy bëgg a boole.
Ki doon wax ni moo mettre en rapport.
Voilà, kii waaj a wax nii.
Kii waaj a wax ni.
Waaw.
Ak courtier bi.
Ak courtier bi ci branché leen nag ñoom ñaar ñëpp.
Ak Amadou Ba.
Ak Amadou Ba. Amadou Ba xaw leen a def leen ñand leen bañ set wicc.
Ëpp na wax.
Déglul, xam nga kay wax ne niñ ko def.
Waaw.
Déglul kii nga xam ne moom mooy daal jaay ko toote bi mi ñu fekk bureau liñ ko def. Waaw, baabu sa xarit bi moo ñëw, moom doon la leb 2 millions. Foofu nga xamee ko waa ji. Yow yaay Moustapha Touré. Waaw, nu mu demee?
Yu mel nii dafay baax di leeral. Donc nag man connaissance bi ni ma ñëwee, moom moo ma ko présenté. Bi ma koy présenté dafa ma leb 2 millions 200, ma ne ko aw ma. Dimanche boobu su ma juumut mooy c'était le 8 juillet.
Bi passé.
Bi passé. Bi ma xëysee ma ne ko yoruma, xanaa bu fekkee ne dans la semaine dara am na ma wax la. Ba ma xëysee lundi ba, bu ñu toogee ba vers 15 heures, il m'a appelé ne ma Touré foo nekk? Ma ne ko maa ngi ci bureau bi. Mu ne ma kaay. Ma génn ñëw fee ñu toogoon ci place ba ne fekk cee ngi toog ak Ndoy. Ndoy mooy ki may liggéeyal. Ok, mu toog, baabu ne ma kii laa doon wax. Ma ne ko kii kay xam naa ko, mais comme man dafa daan ñëw di luye oto rek, je pense même pas que day def affaire ñaan ak yooyu. Après léegi il m'a parlé son papa, wax ma papa li muy ñaan ak yooyu, ma boole nag moom pour mu ñaan leen ay ubbeeku ay comme gis naa ne oto yi doxatu nangam nangam. Ma ne ko ok, mais kat sama téléphone jox ko ne ko woo ko. Mu woo paa bi 177.
Waaye moom moo la expliqué paa beeg yooyu.
Paa bi.
Boobu jàpp nañ ko.
Waaw, boobu moom jàpp nañ ko. Wala mu def yëfi séeréer rek, un deux deux. Mais nag gëw ma ne ba léegi moom ci la bokk, wax dëgg yàlla. Mais nag yàlla moo xam. Mais daal ni mu demee rek laa lay expliqué. Ok, mu jël téléphone am woo paa bi 170 77 162 17 83, Amadou Ba. Moom la paa bi wax ne moom la tudd. Te waaw, bi ma duggee si place bi daf ma bippé à peine 30 minutes. Ne ma Touré, ma ne waaw, mu ne ma am na benn ndomba bu nekk ci sa ndigg, mu ne ma tekki ko. Ma ne ko ah bon, mu ne ma waaw, mu ne ma du sa gàllaaj.
Ana ndomba gi?
Ndomba gaa ngi néegi man sama ndigg. Moo nekk ni ma takk nii. Ma ne ko ndomba gi sama benn maam moo ma ko jox, kon donc mënu ma koo tekkee, sama maam du ma jox lu bon. D'accord, mu ne ma waaw, mu ne ma kon xanaa boo demee kër nga tekk ko denc ko. Ma ne ko d'accord. Ok, ma dem kër ga ci ngoon gi, mu ne ma léegi da ngaa war a saraxe benn gëlëm bu ndaw suba.
Gileem.
Gëlëm bu ndaw bar mool la sax la ma préciser. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ma da ngay woo cee moom xam ne ñu koy jaay.
Ma woo ci wax ko ko, mu ne ma xaaral ma woo vendeur bi. Ma woowee vendeur bi, mu ne 300 000. D'accord, ñu ne waaw, ak 20 000 transport wu gilem bi fi vendeur bi nekk ak fi paa bi nekk.
Ci daal mooy courtier bi.
Mooy courtier bi. Ma ne ko d'accord, kon baax na ba suba. Port ma bàyyi 330 000 fii secrétaire bi. Léegi woo ci ne ko xaalis baa ngi ci secrétaire bi, jaar fi jël ko. Pour envoyer ko Orange Money vendeur bi. Soit disant vendeur bi. D'accord.
Pour mu jënd gileem gi daal.
Mu jënd gileem bi jox Amadou Ba. Paa bi mu ne ma si andi nañ ko, ñu ngi nii di ko defar. Kon donc damay jàpp ne loolu yëpp mi ngi déroulé en bonne voie. Léegi ci guddi gi paa bi ne ma léegi da ngay wut benn papier bu weex Touré. Ma ne ko waaw. Mu ne ma nga bind sa tur. D'accord, ma ne ko waaw. Mu ne ma nga bind njaboot bi nga xam ne yàlla leen dundal gannaaw yàlla. Ma ne ko waaw. Mu ne ma soo paree nga bindaat sa tur si suuf. Sa tur moo njëkk si kaw, mooy mujj. Nga def ko sa doon njaganaay. Léegi boo xëyee ñu déggante. Bi ma xëyee woo ko, mu ne ma Loo gént?
Loo gént?
Ma ne ko sama maam bi ma joxoon ndomb gi, turam.
Ndomba.
Santam.
Ndomba gi nga may laaj.
Gi nga wax ne ko tekki, kooku laa gént. Mu ne ma Touré, sa bopp bi diis na. Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo boolee 10 góor, mu ne ma sa bopp moo leen gën a diis. Mu ne ko bàyyil doomi jàmbur.
Kon paa bi nga xam ne moo la joxoon ndomb gi ba ngay gone ba léegi. Ba mu ne la waa ji ne la loo gént wax ma, bi nga tëddee yow paa boobu nga gént.
Laa gént.
Nga wax ko ko mu jommi.
Ma wax ko ko, mu ne ma sa bopp bi diis na, lii la ma góor gi wax. D'accord, mu ne ma léegi nag da ngay wut siwo bu bees. D'accord, mu ne ko waaw. Mu ne ma nga jënd ñaari doomu guro yu weex ak benn bu xonq. D'accord, nga jël fooy boobu nga bindoon sa tur ak sa tur njaboot, nga jël ko dugal ko ci biir siwo bi. Léegi nag nga wut xaalis bu bëri def ko ci biir siwo bi. Ma ne ko xaalis ak siwo ndox? Mu ne ma waaw. Mosoo gis loolu? Ma ne ko déedéet. Mu ne boo ko amee def ko ci. Ma ne ko man léegi sama problème mooy aw ma xaalis, dërëm yoruma ko. Mu ne ma nga leb. Ma ne ko ku may leb? Mu ne ma boo lebee di nga am.
Loolu la waxoon sa waay.
Loolu la waxoon sa waay tamit.
Benn kon soo lebee di nga am.
Di nga am. Man loolu moom gën a jomb na. Ma woo sama benn xarit bu sant loo, wax ko ko, mu andil ma 7 millions 500. Honnêtement man du ma si yokk dërëm, du ma si wàññi dërëm. Mu woo ko rek, am na ko jox 7 millions 500. Mu ne ma lu ma la waxoon, waxoon naa la boo lebee di nga am. Mu ne ma jëlal 7 millions 500 yëpp nga def ko si biir ndox mi. Ma def ko si. Mu ne ma loo yoraat? Ma ne ko maa ngi 220 000 sama poche, sama juumut. Ma compté, mu nekk moom, mu ne ma def ko ci. Mu ne ma ak lan? Ma ne ko ak benn billet 50 euros. Mu ma def ko ci.
Nga def ko ci biir ndox mi.
Biir ndox bi, lépp mu ngi ci biir ndox
bi. Xanaa yow doo nga dëkk boobu am sa soxna ak sa njaboot kenn.
Boobu dañ laa interdit nit ñi. Sama appartement, man sama kër, sama appartement bopp man maa fa nekk. Su ma yeggee damay tëj bunt bi, kenn du accès. Mu ne ma léegi demal jàpp, nga jàpp, nga julli ñaar rakk. Mun waaw. Mun nga def 1000 astaghfirullah, 1000 yaa salaam, 1000 yaa waddudu, muy 3000. Soo paree nga wax. Ma pare wax ko, mu ne ma sangoo wala ndox mi. Mais boo koy sangoo nag, fexeel ba benn billet bu mu wadd. Bu ma sangoo ba pare, ma ne ko benn billet waddu. Mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi nag xaalis bi bàyyi ko ci biir siwo bi. Mi ngi tooy. Ma ne ko waaw. Mu ne ma jëlal kubéer nga fermé ko.
7 millions 500 ak 200 000 yaa.
7 millions 720 mille ak benn billet 50 euros mi ngi ci biir siwo bi. 7 millions 720 mille ak benn billet 20 euros, 50 euros. Ma tëj. Mu ne ma wutal escorte, nga escorte ko ba mu dëgër, nga wut benn saako nga dugal ko ci biir. Woowal ci mu jox la numéro sama jarbaat bi Ousmane, moom moo ma ko war a andil Daara Jolof. Parce que guddi gi su may woo fekk may wirdo, man samay nelaw bëriwut. Su ma def naan may tur yaa dëgër bopp, pourquoi su ma la solal lu weex doo ko sol? Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma li nga sol dafa lu gris la. Te man effectivement ni ma ko waxee noonu noonu la nekkee.
Nga sol.
Waaw. Ma jóg di summi loolu, sol yére yu weex. Mu ne ma baax.
Mun la fi nga nekk maa ngi lay gis.
Mu ne ma maa ngi lay gis.
Maa nga Jolof di la gis fii Ndakaaru.
Ndakaaru.
Gis ni lu gris nga sol.
Waaw.
Mun la simi ko sol lu weex.
Lu weex. Man loolu moo ma gën a yéem tamit ba tey tamit. Franchement, te man kenn nekk sama appartement sax dama ko tëj. Kenn nekk fa.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Partenaire la ñu ci xalaas, remercier leen. Waa Infinix Mobile, waa Ecobank, waa Barou Mousso, établissement Fall et Frères. Waa Perfect Men également. Ban bu suba ak jàmm ñu eggale.